Baabu nikaax yi, lii mooy buntab sëy. Wama yataallaqu, ak lépp loo xam ne dana xaju bii ci sëy. Bunt bi loolu lay jàngale, mooy titre bi. Comme ni nga xamee, sëy nag dafa nekk ci ni ko Yàlla yoonalalee, doomu aadama rek moo ko jagoo ci yoonal ak Yàlla gi. Lu dul doomu aadama, ku la neex fu la neex. Waaye doomu aadama nag, Yàllaa ko fonk fonk gu day ni ne ko ki ngay war a takk maa la koy tànnal, du wut ñëpp la. Am ñum ca génnee sa ko jóg xarmante yeeg sa ko jóg nàmpale yeeg yeneen yi ca xaju. Kon moo ñu tànnal ki ñu war a takk. Mu ñaareelee tamit ne maa lay tànnal niñ koy war a takkee, te sama tur moo ciy jiitu, sama téere bi mooy jàngale tamit loola. Moom Yàlla tamit jox ñu téereem bi mu te mu jàngal ñu nuñ koy war a takkee. Léegi tamit mu ne ñu tamit maa leen di tànnal ñi koy war a takk, te mooy kilifa gaag la ca xaju, xam ne minal asaba, ca gaño ga lay bokk. Loolu nag Yàlla nga ko dàmbalee ca Aadama, nga xam ne moom Yàlla mooy kilifa ak sëy ga. Tànn tamit ne maa leen tànnal ñu koy war a seede, jël malaaka yi ñu seede ko. Maa lay wax tamit li nga koy war a jox, yëkkati can nga ca Aadama, muy julli ci yonantu ba sallallahu alayhi wa sallam, kem lam julli woon ci yonantu ba sax, loolu la ko Yàlla may ci ay doom, ci ay biir, ci ay doom ya. Demeet can nga muy julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndaw sam takk tamit nekk ku raflewu ci yeddaay jàmbur, nekk ku raflewu ci buum ak jàmbur di sayyidatuna Hawa. Aadama noonu tamit mboolem yonantu yëpp amoon nañu soxna, ñaar rek lañ ca setti, mooy sayyiduna Yaxya ak sayyiduna Isa. Ndax Yàlla wax na yonantu bi ci alquran ne ko bu la kenn ayibal ci mbiri soxna yi, yonantu yi la jiitu woon yëpp maa yoonaloo ñu denc ay soxna. Moo tax kon mbiram soxna sunnaa yonantu yi la. Ba yonantu daan wax ne sax ku ko fi bàyyi ngir xem sib sama sunna, bokkoo ci man. Sëñ moomu na lay jàngale mi xamee ngëneel yu rëy yooyu te Yàlla jagleel ko nit rek, ku dul nit nag fu la neex ku la neex. Mu ne yunda bu def na sopp lil muxtaaji ñeel aji haajoo jëm ci soxna yi, maa am ni la anat ànd ak wóolu njaalo, di uhbatin kay boromi jumtukaay ci mën a dëkkal ak dëkkoo ak xoddoog yu caaju. Sopp nañ ci moom taswiju bikrin, takk jànq laa abat, jànq boo foox na ak moom. Kon sëy dañ ko sopp, waaye boo demee ci fuqaawu ya, notamment Xalil, dana koy xaaj ñeenti xaaj. Am na ci nit ñi ñoo xam ne takk jabar dafa xaraam ci ñoom. Mënoo dëkkal, mënoo dëkkoo, mënoo woddu, mënoo faj. Boo takkee jabar ji, lépp loo am ci wàllu jaamu Yàlla, boo liggéey danga ko xamee ci ay xàq mu fay la ko. Kooko takk jabar dafa xaraam ci yow. Na dem di ñaan Yàlla ba Yàlla ubbi bunt yi. Dégg nga, wal yastaafifi alladina laa yajidu nikaan xataa yughniyahum laa min fadli, ko mooy aaya ja. Kooka ab koo xam ne takk jabar farata la ci moom, ko xam ne mën na lépp, dëkkal ak dëkkoo, xodd ak faj ak li ci xaju, te yëg na ne bu takku dana njaalo, te la muy takk yaakaar na ca doom, kooka na dem takki ndax mu mën a fegu. Ñooñu ci la Ibnu Abbas bokkoon, daana wax ne sax inni la axtaaju ila nisa kama axtaaju ila taami wa sharab. Moo tax mu takkoon ay soxna yu limu. Am ci ñoo xam ne tamit takk soxna dañ ko sopp ci ñoom, mooy koo xam ne mën a dëkkal, mën a dëkkoo, mën a woddu, mën a faj, man lépp, te la muy takk yaakaar la ca doom, waaye bu takkutoon tamit du njaaloo mukk. Kooko sopp nañ mu dem takk ngir yokk xeetu yonent bi. Mooy kii moom lay noonu yundabu li muxtaaji ma am nil anat. Kooku ci la Umar ibn Xattaab bokkoon, daana wax ne danaay wéet ak soxna yi sax sama xel du ca nekk, su ma takkutoon soxna sax du ma njaaloo, waaye def naa ko rek ngir dëggal wax yonent bi doon wax ne tanaakahul waluudal walut waduudal walut fa inni mukaasirun bikumul umama yawmal qiyaama. Demeet ci nga xam ne tamit dañ koo sib, bu takkee soxna dana ko mën na lépp, dëkkal ak dëkkoo ak wodd ak yi ci aju, te la muy takk yaakaarut ca doom, te bu takkut du njaalo, te bu takkee dana ko yàqal naafila ak guddeeg jàngal Alxuraan ak yenn yooya yu sew yi, doonte sax yooyu ma tudd yu dijj la, ba yàqalaale ko yu dijj ya, kooku sib nañ ci moom mu takk soxna. Noonu mu walaa bolee ci góor gi tamit, boo ko wëlbatee noonu lay walaa bolee ci jigéen gi. Dégg nga, boo demee bay takk tamit nag, liñ gën a sopp nga takk ko mooy jànq. Yonentu nit ñëw na ci moom ne ko damaa takk soxna, Mu ne ko xalaa bikran tulaa'ibuhaa wa tulaa'ibuka, te nga takk jànq boo xam da nga ko foyee mu foye yow. Wax na ne sax war moom sax mi ñuy ñaax ci takk jànq. Mu ne jànq yi ñoo gën a sell ak ruxum, ndax dara jiitoo gut ci ñoom, ñoo gën a doylu ci loo leen di jox, xamaguñ wàññi dépense ak yooya. Dégg nga de, ñoom loo leen jox rek dana leen doy, ndax daanaka xamuñ la jiitu woon loola. Dégg nga de, te ñoo gën a neex a gërëmloo ci ak xàndoo. Yu ci bëri daal wax na ko ci qualité jànq yi. Boo demee ci maqaama ndeysaanam ma ngi leen di tudd ñoom ñaar, kenn ku ne sa ayib ak kenn ku ne la ca gën, buntu la ca def maqaama. Wal wajhu xar-xaram ba wal kafoog ténq la yunzaru def na xool ko bi ilmin ci xam. Bala ngaa takk xoolal xar-xaram ba ci ngay xamee taar ba, xoolal ténq ci ngay xamee naay ak yaram ya. Waaye nag joxante loxoog jonjoo bu mu la ca fekk. Wa yuzharu ca kanam def na feeñal xutbatun xutba fii xitbatin ca labat ga. Demee ba labat nag mu labatu, nañ siiwal xutba ga ñëpp yëg ko. Waaye ak labat dañ koy nëbbu. Bu demee nag ba la ñuy labat feeñ nag ba mu taxaw ñu war koo boole, nañ ko xutba siiwal ko bañ xam ne diw la ñuy may diw. Ba bu ëllëgee bu ñu àndatee kenn du bàkkaar ci ñoom, te nit ñi dañuy bàkkaar bay bàkkaar ci ngelaw li. Suñ xasee takk nag yépp dajee nañ, wa jaasa dagan na li kullin ñeel képp te jëkkër yaa jabar bi la xaq ca takk ga an yaraa ba gis kullal lépp léppam léppi moromam. Bu ñu xasee takk nag kenn ku ne mën ngaa gis sa léppi morom. Wal istimtaaw ak bànneexu ci sa léppi morom. Xasad dubur lu dul gannaaw, kooku moom baaxul, dafa xaraam, bokk na ci bàkkaar yi yonent bi tudd yu mag yi sax. Boo demee ci benn téere bu ñu tuddee alkabaayir boole na ca yooya. Kon dégg nga yooyu kon yu jar a bàyyi xel la, waaye fu dul moom rek mën nga caa bànneexu ca moom. Xam nga Seydina Malik mos nañ ko koo laaj ànd ak soxna ci jigéen ñi ci gannaaw lu ci xàtte, mu ne ay yéen de arab yi déggul arab ngeen, arab yi déggul arab ngeen de. Alquran ne nisaakum xarsun lakum faatu xarsakum anni shi'tum. Ndax ab janji kenn mën na caa bay, booy bay ngay bay foo yaakaaree gàncax, waaye fa ngay bay comme gàncax mënu faa gën te ne tool la nga ngeen ko waroon a dégg bu ngeen déggoon arab, waaye dégg nga ne déggul arab. Moo tax kon loolu dafa xaraam. Dégg nga nit ñi passé nañ loola, ñoom ña ngi koy defante góor ñi sax fu mu ne nii. Kon loolu lu bon la. Dégg nga ci bàkkaar yu mag yi tamit ci la bokk. Dégg nga walam yajus daganut li xaatibin ñeel aji labat ji an yaxtuba muy labat maxtuubatan ku ñuy labat illa li fisqin rek kàccoor xajaba boobu xiir na ko. Kuy labat doo fekk ndaw soo xam ne wax nañ ca ba pare, ndeysaanam bay war a juboo nga dem dugg ci seen biir. Xanaa ka ko doon labat nekk ab kàccoor bu bon di def bàkkaar yu mag yi di ko feeñal, te bu takkee ndaw sa mën na koo yàq. Kon mën ngaa labat ci kaw labatam nga ngir xiir ko ko, loolu rek la daganee. Moo tax nag su fekkee nga labat ci kaw labat ak ndaw, wahiya moom labat moom ndaw soosa nga labat xalaa xitbati zawjin ma ngi ca labat ak jëkkër awali gu njëkk ga, fa yuf saqu def na firi saani ku ñaareel ka. Su fekkee labatam nga sotti na bañ may ko, ida lam yadxul fekk xarafagut. Su fekkee ne nag kële labatoon bañ may ko, yow dangaa ñëw takk bi ngay ñëw ak yaa ko gën a njaxlaf ba yow sonn ngaa wéet, moom dañ koy dégaase. Moo tax kon gaaw baaxut ci lu bëri, ataani mina laa wala xajatu mina shaytaan, waaye ñu war a gaaw yi ci la bokk. Ka zawjatil mafqudi ni ki jëkk jabari ku ñàkk jëkkër ja, maa darbil ajali ànd ak sadd diir, wa iddatil faqdi ak iddaay ñàkk ga, wa talwi nekk muñandiku ga, ñoom ñaar ñëpp xasala xam nañu. Id ataa bu dikkee, ida ataa bu dikkee al mafqudu ku ñàkk ka, aw zahara wala feeñ xayan di aji dund, aw maata wala dee sax bax da xaq di gannaaw takk ak ku ñaareel ki, in jaa bu dikkee alxabaru yëpp aw walati wala méngale is nay ni ñaar, fa kullun te ñoom ñëpp xaqadaa takk nañ may fas nañ. In massaha bu ko laalee saani ku ñaareel ka maddat woy amman badaa walis ca ka feeñoon. Kon yii ci ñetti masala yi yëpp noonu lañ mel. Ku jëkkëram fàddu xamuñu woon benn xibaar bam dem ci muñandiku ba pare ca ñeenti xatam yaak bañ dem ci yoon ne ko mën ngaa dem nga yeddawu, mu yeddawu ba pare tënji na, mooy tënjeem ko ba pare keneen takk ko. Fi ñu takkee rek ñu ne ah waaja kat téléphoné na de, wala leetaram bi jot nañ ci de, wala sax moom ñëw na. Comme kii ku ñaareel ki wéetagut, sëy ba tas na, dañ koy delloo ku njëkk ka. Su fekkee ne nag njaxlaf na ba sonn wéet, kee mooy perte, loola leer na. Naka noonu tamit boo amoon sa jabar sa sox sa jigéen Mu nga méngale ñaar, boo gisee mayal kaa ñu dem Tamba, kii boo gisee mayal ma nga Kaolack wala ma nga Dakaaru. Kenn ku ne ci ñoom ñaar sonn naa maye te dara xewagut. Kon nañ seet ka njëkk a may, ñi valider sëyam ba mu continuer. Suñ dégg nga de, su Yàlla dogalee nag kii la njëkk a may, waaye kii gën a njëkk a njaxlaf, ka njëkk a wéet rek, kooka lañ koy mooy lañ continuer sëyam ba. Kii may nañ ko àjjuma ji, kii may ko alxames jële, waaye nag moom dem na ba wéet ak moom, moo njëkk a dem, kon kële perte na. Loolu la bëgg a wax ci masala yooyu. Im nax na nga tere xitbatan ak labat fil iddati ci idda. Jigéen buy iddawu kenn du ko labat, moo xam iddatul wafaat la wala gayru wafaat la. Wa in xaqada bu takkee nag fiiha ca xedda ja, xarimuha xaraamal leen ko xaleha ca ndaw sa lil abad ba dappet. In massaha bu ko laalee fiiha ta xedda ja bi daakal xaq di ca boobale pas-pas aw baadaha wala gannaaw xedda ja, ilaa bi xaq dul pas-pas mubdi buñ feeñal. Wala tuwaa'idha bul dëxalanteeg ndaw sax biha ca xedda ja wala lu wali caa kenn kilifa ga. Waaye wa jëwasoo dagana na ñoom fuqaawi taarida gaaral lal xawla du caa kenn wax jëli bay aji feeñ. Jigéen guy jëkkëram dee muy teeñ ji, bul ñëw wax ak moom ba d'accord, bul wax ak kilifa ga ba fas wax ja, loola xaraam na. Wala tuwaa'iduhunna sirran ila an taqulu qawlan ma'rufan la alquran wax. Wala taxsimu uqdata nikaahi xataa yabluga kitaabu ajalahu la alquran wax. Su ko defee nag, su fekkee nag yow sob nga ba fekk ndaw si di yeddawu, jëkkëram a ko fase muy yeddawu pareegut nga takk ko ca jotee ca ak moom, mbaa jëkkëram a dee muy ténji pareegut nga takk ko jotee ca ak moom, wala dañ koo trompé woon sax ëmbal ko, nga jëw takk ko ca biir ëmb ga jotee ca ak moom. Gannaaw yi le yépp ak yu mel ni ñoom, Xalil defal ko ay tomb yu bari ci la loola arrivé te sonn ngaa wéet ak moom ca boobale pas-pas, dégg nga, moo xam ca biir yedda jala wala gannaaw yedda jala, waaye ca biir pas-pas boobu nga ci jotee ak moom, dañuy tas ndaw sa di des ki sa dund, dootoo ko mën a takkati. Loolu tahrimul abad la. Su fekkee ne nag Yàlla dafa dogal nga takk rek ci yii ma tudd benn wala yu mel ni moom, ñu ne la xanaa xamoon ndaw si dafa ëmb, wala xanaa xamoon ndaw si jëkkër jee génn àdduna ma ngay nangam, ñi wax la loolu rek nga gaaw bàyyi. Su boobaa kon nag ala kulli xaal nga bàyyi ba mu yedda ja jeex wala ba ndaw sa mucc ngi takkaat ko, kooka dara nekku ca, comme joteewu leen ca. Loolu mooy mazhabu Malik. Waaye boo ko seetee ci alquran, tahrimul abad amut ci alquran lu dul li'aan. Li'aan rek moo ci yàq ci alquran, suratu Nuur. Rëbbante sa ndaw sa jabar takkoo ko, juruma doom jeeg yaa ko jur, yéen ñaar ñëpp gëñ, wala ëmb bi bàyyeekoo ci man ak ci yow la bàyyeekoo, yéen ñaar ñëpp gëñ, xam na ko ci waxul dëgg, sharia zahir lay xàtte de tas seen diggante, comme yéen ñaar ñëpp gëñ ngeen. Boobu rek moo am ci alquran. Bii nag Malik dafa xir, te Malik dafa fiir ci sharia. Bu ñëwee fekk Yàlla ñag ci tere, yonent bi ñag ci tere, dafay ñëw ñagaat beneen ñag ca kanamam ngir bañ ne ku traversé wut bi doo yegg ca bari. Loolu la ci jublu. Moo tax yow alquran moom ba mu jeex dafa ne wala ta'zimu uqdatan nikaah, bu leen dogu ci takkab sëy te fekk yedda ja matagut. Loolu rek la wax. Ba mu waxee loolu nag, Malik moom déggee ca ngir ak ñag ak sharia ne kon ku ko def ngaa yàkkamti, xëtt nga ndigali alquran, dañ lay pinee xaraamal ndaw sa ci yow, dootoo ko mën takkati. Loolu la ci déggee. Loolu moom mooy wax. Waaye boo demee ci imaamu Shaafi yu moom dafa ne donte wéet nga ak moom tamit dañ ko tas rek, bu ndaw sa demee ba yedda ga jeex ñi mayaat la ko. Loolu tamit boo demee ci tafsiru Qurtubi moo ca ne. Masala mi ma lay wax nag, maam Khalifa Niass moo ko njëkk gis, moom Alaaji Abdoulaye Niass, ndax ku la gën a nekk ndaw moo lay gën a sob ci xool téere ya. Moo dem ba hut taf booba maam Alaaji Jalaal la doon firee, mu dem seet tafsiru Ibnu Kathir, xool ki gis ki masala mi, ñëw ci baayam ne ko waaye ku takk jabar kay ndeke ci yedda wala nga fekk kuñ ëmbal ak ku ñoon laabloo yu mel noonu nga wéet ak moom te xamoo ko woon, ba gannaaw si nga door koo xam, dañ koy tas rek, bu paree mën nga koo takkaat. Foo ko gis? Mu ne ko maa ko gis ci tafsiru Ibnu Kathir ci aaya wala ta'zimu uqdata nikaahi. Maama laa ne ko bu ma ko wante samay téere nga jàngee, wasalaam, jeexal ci njox. Ñoom Malik bu xasee wax duñ ko tegati dara. Maate ma Malik moom ñoom dañ caa xiroon. Maam Alaaji Malik ko xir ci Malik ay àtteem la jëloon. Sëriñ Tuubaa ko xiir la ci Malik ba sant na mbooleem murid yi ne leen tënku leen ci ngiru Malik.
Maam Alaaji Abdoulaye Niass moom waxi nopp, léppam Malik la woon. Borom jaamal moom moo gënoon a xiir nag ci Malik ci ñëpp. Ñoom daal ñëpp dañoo jàpp ne Malik ay Xadaami. Te shaa'ir ba nee na: "Ida qaalat Xadaami fa saddiquha fa inna al qawla ma qaalat Xadaami." Noonu lañ ko doon gisee kon. Te ngir yëpp nag buñ ko seetee nag, Malik ca gën a wér. Ñii dañuy demee xalaat, dégg nga, ñii dañuy demee ci taawil, ñii dañuy demee ci qiyaas. Kenn ku ne ci mborom ñetti ngir yi dafa gën a jéng jëm ci ñett yi benn, waaye nag gën a tënku ci nassu ca lañ cay déggee ak lañ déggee ca nassu ba ci hadis ak ci alquran. Maalik a ci mën ñëpp, te mooy ki njëkk a taalif ci fànn ak hadis, muy Muwatta, moo jiitu Buxaari, moo jiitu Muslim. Te Maalik tamit mbooleem borom ñetti ngir yi, Maalik a jàngal ñaar ña, keneen ka ca des tamit Maalik a jàngal ki ko jàngal. Maalik a jàngal na Saafiyu, jàngal na Abu Hanifa, imaamu Saafiyu jàngal imaam Ahmad. Kon ñoom ñaar ñëpp taalibe Maalik lañ, keneen ka ca des imaam Ahmad taalibe Maalik la. Dana kon Maalik daal lu wax ci diine ji ñu bàyyi ko ca. Te Yàlla mayoon na ko may bu day ni di gis yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu bi junjoon na ko ci ay hadis sa booba ñëwagutoon. Loolu jàngoon nañ ko ca commencement ba. Kon nga xam ne daal Maalik daal nag dëgg-dëgg kenn du moom. Gaaral nag dara newu ci ku bu ñu xamoon ko mel ni yow jël loolu gaaralu wax la gaawul gaaral ab jëf man na jënd saabu wala yu mel noona. Loolu tamit yëpp dara newu ci, ndax loolu daaw doon def, boo ko defee dañ xam ne xam na lu tax. Kon yooyu mooy bunt bi. Fas lu teqale wa arkaanu nikaay, ponki say, arbaatun ñeent la. Waliyuha kilifa ga moo ca jiitu, fii aji nekk la ca kilifa ga surutun ay sarta mujmaa yi de yuñ dëppoo. Yooye mooy yi ma bëgg a lim. Xurun nay gor, jaam manta maye, dañ koy mayal. Rashidun na ku ñor, ku ñora di manta maye, dañ koy mayal. Muslimun nay julit, xéeféer manta maye. Te nekk tamit na fekk ba julit fii muslimatin ci ab julit bu jigéen. Boo fekkee julit nga, sa doom ji di xéeféer tamit doo ko mën a maye. Motoo dégg nga, xamoo kilifteef ca moom. Mu kallafun kuñ togg jëf, waaye kuñ togg jëf mënta maye. Laa muhrimun du caa kenn aji xarmal ji, ko xarmal mënta maye. Xalil nee na mënul ñett yëpp, mënta maye, mënuñ koo may, mënuñ koo maye. Aw muhrima wala aji xarmal ku jigéen, ku xarmal ku jigéen kenn du ko takk, ku xarmal ku góor du takk, ku xarmal ku góor du takkalaate. Ñett yëpp dàq nañ ko. Dégg nga, yëpp kon du mën a am bu xasee tegu ci yooya. Dégg nga, yëpp kon mooy tax mu mën a nekk. Dégg nga, kon ba ca tegu wa taqbal dana nangu mar atu jigéen, jigéen dana nangu xaqada zakari pas-pasab góor fii hijriya bi mu muy nekk ci làq ak ndaw sax. Waaye laa xaqada unsan du tàkkeen takk pas-pasab jigéen tax juru boobu dana làqu góor. Góor bu nekkee ci ronu jigéen, jigéen nga mel ni moo ko xilif, ji góor ga mën na koo takk. Danañ nangu pas-pasab góor. Dégg nga, dafa bëgg wax ne dana dagan, dégg nga, ba méngoo, dana dagan moom ndaw sa mu méngoo pas-pas ba, pas-pasab góor gu nekk ci làqam, kilifteefam mooy làqam. Te loolu mooy bu fekkee ne góor googa dafa nekk di ndaw wala mu nekk di koo xam ne ñorut te mu ne, dégg nga, te fekk na moom ndaw sax dañ ko koo dénkoon wala sax moo ko yaroon, dégg nga, dana, dégg nga, kon su boobaa loolu lay mën a doon. Way jos li rajuli aydan, góor tamit dagan na mu wakiil, dégg nga, waaw, way jos li rajuli aydan an yuwakkila abdan aw kaafiran aw imraatan, dégg nga, taiban anhu, naiban anhu fi qabuli nikaahi imraatin yuridu nikaaha. Dégg nga de, kon yooyu yëpp mën na. Wa taju wa taqbal dana nangu maratu jigéen xaqada zakari pas-pas ak góor, fas ak góor fii jëriyaa mu nekk ci làqam. Waaye laa xaqada unsan nag tax juru boobu dana làq. Nu muy def mu ne wa wakkalat wakiil na moom jigéen googa làq su kóor naa suñ góor ñi al mu xàqaq ka dégguñ dëkkal ak ngóoram. Dégg nga, kuy wakiil faayil jàngi wasiyatun mooy kuñ dénk. Manta maye, dañu day tànn ko ko mayel, waaye nag moo yore kilifteef ga, waaye day wut ku ñëw mayel ko ko, waaye mu mënu ko defal boppam. Maalikatun ku moom sa jaam bi wutal ku la mayel. Wa mu'tiqatun aji goreel ji ba tey tamit wutal ku la mayel, waaye nag yaa yore mbir ma. Soo batin yaay sañ a tànn ku tànn ko mu mayel la, ndax yaa yore kilifteef ga. Dégg nga de, Wa quddima jiitaleef na ci kilifa ibnun doom, ku yaayam doon sëy, baayam génn àdduna am ko ca mu mësoor, mooy maye yaayam. Wala sax yaayam tas te am ko ca mu mësoor, moo koy maye, moo ci gën a xell maamam. Fabnuhu toppi doomi doom, même sax doomi doom ji moo gën a xell maamam. Su mal abbu topp baay door a ñëw, aqun mbokk door a ñëw, ma nga bokk ak ndey ak baay nag moo ëpp doole mi nga bokk ak baay. Fa jaddun maam door a ñëw, fabnu kullin toppi doomi képp ci ñi ma tudd. Ratta boobu toftale nañ ko. Gannaaw buñ paasee nag, doomaati doom ñëw, doomi baay ñëw, demee doomi mbokk, doomi maam. Shaqiquhum seen xarit ba, xaddamoo jiital nañ ko xam man li ab bi wala koo xam ne ci baay rek lañ bokk. Dégg nga de, bu yëpp paasee nag, mawlan kili mbaa yàlla mooy kilifa gi, ki goreel jaam bi di kilifa gi, kafilun ki yar, xaakimun xattekat bi. Bu yi paasee fa muslimi jullit boo dajee mën naa maye. Yëpp kon ñàkk ko la maye yombut de. Wa in tasaawa yaa bu ñu xemoo ñoom kilifa ya, wa in tasaawa bu xemoo al awliya kilifa ya, waxtasa moo ñuy xuloo, mooy xëccoo fi xaq di ca pas-pas ba, aw fi zawji wala jëkkër ji, kii ne kii laay may, kii kële, nañ leen folli ñoom ñëpp, wala méngoo xaakimu attekat bi. Ñoom ñaar ñëpp doom lañ, te ñoom ñaar ñëpp mësoor nañ. Kenn ku ne may maye, wala kenn ku ne kii laay may, kenn kee laay may, wala ñoom ñaar ñëpp mbokk lañ te shaqiiqaan lañ, kii ne kii laay may, kii ne kii laay may, wala kii ne maay maye, nañ leen folli ñoom ñëpp, xaakim xatte méngoo ko. Wal mujbiruuna way forcé ña, uxdud limal salaasat ngi ñetti fa abu mooy bàyyi li bikki na ci jànq rek. Xatta anisun doonte jànq bu lamb la, wa sëyi boo ku jeegu bi aaririn ci gaar-gaar, dafa afort, dañ ko dafa ndaw gaa dañ, wala sax dañ koo trompé, wala si na doonte njaal la, fekk na bañ koy def in saxar, fekk dafa in saxu dafa ndawee woon. Wa sayidun sang kataa naka noonu wasi kuñ dénk xat sabat, loolu sax na mawa un dañ koy tënkee. Ñeent ñi ñoo ëpp doole ci kilifa yi, sañ nañoo may ka ñi yilif te fekk tàgguwuñ ko. Fi jamono toll nag, buñ tàggoog moom, diisoog ñoom mu gën a baaxati, te loolu tamit lu yonantu bi bëgg la. Ku lamb nag, ko am 50 at rek wala 60 at, dégg nga, jàpp nañ na lamb na. Dégg nga, 50 at, kon nit ñi lamb bëri nañ de. Nit ñi bëri, gaa yi am 50 at tax mu jëkkër mi ngi bëgg a bëri ci réew mi. Dégg nga de, wala sax dafa njeegu fekk dañ ko trompé woon. Wa xaybatul abbi fàddug baay bi am nin ci kóolute, mooy yoon wa xam na sécurité, xasran doxa 10 fan, falaa yuzawijuhaa du ko sëyloo si waaw ku dut baay jabran ci forcé. Mu ngoog fu baay fàddoo te fam nekk ca yoon wam dem soobu tukki ma, d'accord nañ ne am na sécurité, ragaluñ ci ak yàqu, te tukki ma dana mat 10 fan. Tari yoon wa nekk luñ soobu, yoon wañ soobu am na sécurité ci xalal ak ci bakkan. Dégg nga, kenn du ko mën a maye ci forcé. Mbaa lu gën a néew nag 10 fan jëm suuf rek. Dégg nga, mu ngoog si waawu jabran. Dégg nga, falaa yuzawijuhaa si waawu wal xaybatu fàddu na wustaa gu diggu doomu ki min kaman ifriqiya, ki bàyyi ko ci ifriqiya gi li Misra, lil qaadi ñeel na ma àttekat bi tawliya ak méngoo xale ak ndaw sax mu maye ko nag. Ku bàyyi ko lu mel ni Misra, Égypte, ñëw ci suñu Afrique gi di Afrique soowu jant, mbaa ku bàyyi ko Afrique soowu jant jëm Misra, bàyyi jooja nekk fa, tukki mu digg doomu lañ koy tuddee. Su boobaa mën nañoo jël qaadi mu maye ndaw sa xuutu ca baay ja ndeem jànq la. Yem fa, dégg nga. Wala baay ja dafa tukki tukki mu sori tamit noona, dem Europe. Te ñu nekk Europe kenn xamul kañ lañ gëj a ñëw, seen doom yi ñu bàyyi leen fi, buñ xamul ñu leen bàyyilee, ni wax ñu ne duma ko maye te waxul ma ca dara, ñu bëgg a tardeel ndaw sax gis nañ koo bëgg, nañ dem ca imaam rek mu maye ko. Imaam yi ñooy qaadi yi léegi, du dul dëkk yi nga xam ne am nañ ay xudaat ñu fay xatte. Moo tax mu ne wa xaybatun ak fàddu ba'idatun gu sori ka faq di lu mel ni ak ñàkkam, aw asri wala ak jar-jaram, unqulha toxal ko liman min ba'dihi mu ñeexal ki nekk ca gannaawam. Te rappelé na la kilifa yi nañ toftaloo woon, dooma jiitu woon, doomi doom jiitu tegu ci, baay door a ñëw. Bu doom waroon a maye tamit nekku fa, doomi doom na ko maye, bu fa newut baay door a maye, bu fa newut mbokk yaak yooye door a ñëw. Ko tegu ci kawam rek mooy nekk noonu. Moom fi mu tukki dafa sori lool, yaakaaruñ ak teewam moom ci boppam, ndax la fa mu tukki sax mën na faa ñàkk bakkanam, mbaa dañ ko jàpp prisonnier, dégg nga, Su fekkee dafa nekk ku ñu ñàkk jàpp prisonnier ci réewi jullit ñi wala ci réewi mushrikiina yi, xamatuñ ci moom benn xibaar, wala mu nekk kuñ jàpp jar-jar ca xarbi yi na ya, kon nañ ko toxal, ki tegu ci moom maye ko. Wasaxa wér na nag lil abaadi ñeel kilifa gi gën a sori maa dil qurbi ànd ak am ak kilifa gi gën a jege, borom ak jege. Laa maxa wujjoodi mujbirin de, waaye lii bañ koy wax mooy kuñ dut forcé, waaye ànd ak am ak kuy forcé kal abbi comme bàyyi ci jànq, loolu moom mënut, waaye ab jeeg la woon. Ki ko war a mën a maye ku jege ngi nii, ku sori ka ma nga nële, ku sori ka dem maye ko, wér na. Waaye bu fekkee nag baay mii war a forcé wala wasiyu bii wala malik bii, loolu moom du mën a nekk. Wa ajnabiyun jàmbur maa wujoodil xaasi ànd ak am kilifa gu jagu fii dënniitin ci ndaw su suufee, rafetut askanam siiwut, laa fi zawaati sharafi bi jaageen borom ak tedd ngay, loolu moom mewut. Kilifa gu jagu nekk fi gu war a mën a maye, ab jàmbur taxaw fële maye ko, te ndaw saa tuuti, ndaw saa ñaaw, boole ko askanam siiwut, kooko fa ko dimbale rek la fuqaawu maliki yu ne yi jàpp. Su boobaa kon maye ga dañu ko valider mu continuer mën a woy. Wa abtilhu yàqu ko nag fi sharifatin ci ndaw su tedd, lam yadxul boo xam ne xarafut saw jun jëkkër bi ak moom, aw mukk suxaa wala saxaam nga lam yetul yàggut. Dégg nga dem mu nga ko.